Bokk na ci jafe-jafe ndox mi ci kaw gi Sénégal. Aquatech mi ñu ci joxañee fu ne nu ne njiit la yëglu na Onsu Ñabali ak ñi ciy dugal kàddu yi politique ak rural local yi nu dëgmal moom ak njaaxle la ci am. Ana gestion ndoxam kaw geeg wàllu politisation, looloo ko jaaxal mu ne.
Assane Gueye.
FRAPP France dégage, Taxawu Askan Wi, FDS Les Guelwaars, ñoom ñëpp fas yéene bu dimanche daal di wàcc ci mbedd mi, amal ab dox ci Géejawaay lay doon ngir ñaaw lu ñu ne certe gi ñeel dund gi ak état bi nu gis ne daal jéemu ca lu bari. Naka noonu it yéem guleen pattaaraluk mbootaayu syndicat yéem ñu ne démb ci janook taskatu xibaar yi lañ ko xamle ci teewaayu Aminata Bangir RFM.
Kuréel yi di FRAPP France dégage, Ànd Taxaw Askan Wi ak FDS Les Guelwaars di sàkku ci askan wi yëpp ñu daal di booloo, waaye bokk itam ci doxub ñaxtu bi nga xamante ne fas yéene nañ ko amal niki 12 ci weerub septembre bi ñu dëgmal ca Géejawaay. Guy Marius Sagna di coordonnateur bu mouvement FRAPP France dégage.
Dimanche 12 septembre, ñun ñëpp nañu joxante rendez-vous 9h ci suba ci bunt bu magu lycée Limamoulaye, fas yéene dox ba buntu préfecture ngir naxarlu dund gu cher bi nga xam ne ñun ñëpp askanu Sénégal ñu ngi koy dund.
Kuréel yi nag di ñaawlu ba fi ñaawlu yem seeraayu dund gi. Ñoom nag ñu jàpp ni bor yi nga xamante ne réew mi am na ko bokk na ci li waral njëg yi daal di yokk, bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Salim Gassama, nekk secrétaire général bu mouvement FDS Les Guelwaars.
Dund gu cher gi nag, buñ ko waxee ci lépp lay laal. Population yi jamono jiñ toll nii sonn nañ lool. Li ko waral du lenn lu dul pasar pasare bi ñuy pasar pasare alalu réew mi, waaye itam du lenn lu dul det bu bëri bi nga xamante ni mi ngi ñuy topp, koo xamante ni doo ko mës a def ci fi mu war a jëm.
Coordonnateur bu mouvement Ànd Taxaw Askan Wi, Ababacar Mbaye, dina xaarlu tekk tekkaaral bi nga xamante ne yenn ci ay kuréel yi fi nekkal askan wi ak syndicat liggéeykat yi.
Ñu gis nag centrale syndicale yi ne nem, situation consumériste yi ne nem, yaakaar nañu ne jotuñu seen kaas ci mbir.
Mouvement bu FRAPP France dégage, Ànd Taxaw Askan Wi ak FDS Les Guelwaars di yëglu, di artuwaali itam nguur gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñoom, fii ak njeexitalu ay bés bi, bu fekkee ni njëgu denrée yi wàññeekuwul, loyer bi wala sax ci njëgu dem bekk dikk bi, dinañ daal di amal ay doxub ñaxtu ci 46 département yi nekk ci biir réew mi.
Jërëjëf soxna Aminata Ba. Lu jëm ci wàllu njëg yeeg na ko état gouvernement bu Sénégal tërale ngir di wéy di may gët yooyu njëkk mu bañ a yokku wala boo kenn bañ caa laxas jaan ak yeneen, moo waral contrôleur économique yu ministère bi ñu dénk njënd ak njaay ne woon démb ci département Pikine. Ci wàllu li nga xamante ni nag tukkee na fa ci seen contrôle yooyu, bokk na ci 6 tonne suukar yu nu si siir, 14 commerçant yu nu woolu. Ndongo Ka.
14 ci ay commerçant grossiste la waa contrôle économique daal dee teg loxo ci ay marché yu nekkee nag diggante Pikine ak Kër Massar. Waa contrôle économique boole ci tamit daal dee nangu ci ñoom ay tonnes yu bëri ci ay suukar. Ñoom yi la commerçant ñu leen toppee nag doxalin woo xamante ni méngoowul ak yoon ci seen wàlluk liggéey. Amadou Touba Niane mooy chef service départemental du commerce bu Pikine.
Li ñu tolloo ko 6 tonne ak ñu tegal 100 kilo moom la ñu saisir ci suukar. Ñu ngi ko saisir nag ci ay grossiste. 14 dong mooy ñi nga xamante ne da nga ci gis koo xam ne danaan awma suukar te am na, te loolu yoon da koy bañ. Nga gis koo xam ne it dalay jox facture boo xam ne la ca nekk ak la ca war a ne dafa wuute. Gis koo xam ne moom du joxe facture, daa jënd joxewul facture, te loolu du tax ñu mën a xam da ci xew, te prix bi jëm ci détaillant bi dafa war a jaar fu leer naññ. Di nga sax gis koo xamante ne fii sax dafay jéem a sax jaay lu ëpp njëg li nga xamante ne détaillant bi daf koy jaayee.
Ci marché yi nga xamante ni waa contrôle économique daal dinoon koy visité, kii di commissaire aux enquêtes économiques bi ni commerçant détaillant yi amul nag lenn loo xamante ni mënees na leen koo sikkal. Amadou Touba ñaan ni ñoom ñëpp nag ñoo nangu daal dee sàmmonte ak arrêté bu ministre du commerce bi fixé nag lenn ci ay produits seenuk njëkk.
Détaillants yi amuñu problème, ñu ngi collaborer ci wàllu nit ñi di respecter njëg yi, en tout cas ci marché yi ñu defagum. Fi mu toll nii toll nañ ci juróomi marché li ñu defagum.
Amadou Touba ñaan ni résultat yu baax yi nag bu nu ko amee dafa fekk ni waxtaan ak sensibilisation bi la ñu daal dee jiital.
Dem waxtaan ak chef de quartier yi ngir ñoom ñu constitué wu bouclier ngir benn boutique bu nekk seen quartier du sañ a def lenn li.
Moom chef service départemental bu commerce bu Pikine nu du fi daal dee yem. Amadou Touba ñaan ni faaw nag day wéyale lii di caytu gi jëm nag ci marché yi nekkee ci biir banlieue bi yëpp. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Démb ci ndajem conseil des ministres, président de la République Macky Sall sàkku ci gouvernement bi ñu wéyal taxawaay gi jëm ci wàllu fexe ba njënd ak njaay ak njëg yaak tëralin wi dara bañ caa soppi fa nu ko te boobaak léegi, rawatina it luy sàmmal aji jënd gi ak poosam. Naka noonu it Yenn ci jaaykat yuy def wàllu rétention di nëbbam njaay ak yeneen, loolu lépp ñu fexe ba mu dakk. Wàllu luyaas bi it, jàpp na moom njiitu réew mi ci ndajem conseil des ministres démb ne système bi ci wàllu yoonal gën ci dugaloon faaw ak xoolaat am ca, ak it wàllu xayma évaluer ko gënal ko. Ci ndajam conseil des ministres boobu la ñuy des ak yéen ak dogali fa tukkee, bokk na ca coppite ci boppu office répression trafic illicite stupéfiant, mbootaay gi xeex ak wàllum sinébar ak drogue, OCRTIS. Léegi commissaire Ndiaré Sène, police commissaire divisionnaire moo ko jiite, daal di fa wuutu commissaire divisionnaire Ibrahima Diop mi nu daal di woolu ci yeneeni liggéey. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee wàllum ndox mi ñeel kaw gi ci Sénégal, céddale mi naka noonu ci yoxoy Aquatech. Kër googee boobaak léegi ak joxoñ tukkee fu ne jëmee ci moom ci wàllu cooxe coono gu ci waa kaw gi nekke. Waaye njiit la bu Aquatech, Ansou Niabali, moom la ko yéem mooy aji politique yi baax ba nuy waajali local ñu koy boole ci seen i wax. Ci gàttal, bëgg ko def fasu xare, loolu jaaxal na ko. Mu ne Ansou Niabali, ñu teewlu ko ak Mouhamed Diop.
Relent politique bu ndox bi bëgg a jël ci campagne yi di ñëw, vraiment il faudrait que ñu ñëpp ñu déggoo ci, teg ko ci suuf, mën a bàyyi nit ñi ñu liggéey.
Pour yow, local yi dafa impacté bu baax a baax gestion forage yi. Élection locale yi ñu jëm.
Oui, wax dëgg fa Yàlla, da ko impacté bu baax a baax. Ñun ñi nekk ci biir domaine bi, ñu ngi jànkoonteeg moom bu baax a baax a baax. Relent politique bu doy waar moo fi nekk. Ku nekk soo bëggee jël mairie bi wala nga bëgg a am électorat, da ngay campagne ndox bi. Alors que soo xoolee, loolu du lu war. Maa ngi koy fàttali sama début intervention: ndox, wérgu yaram, jàng bi. Loolu wax dëgg fa Yàlla, il faut que Sénégal ñu ñëpp ñu booloo nangu lu koy jëmal kanam et non ku nekk far fi nga fare nga bëgg ko utiliser pour am ay nit.
Ñu des ak ndox mi, waaye bi yoon bi nga xamante ni moo tukkee ci taw yi waame gi ca Touba Mbacké, ña ci loru ak ndimbal tukkee ci ministère bi ñu dénk soxna yeeg njaboot gi, baaxee leen ñoom sinistré Touba 7 tonni ceeb ak diw naka noonu. Pape Balla Gueye.
Mbirum sinistre yi ci mbënn mi ci diwaanu Touba doon na loo xam ne soxal na jëwriñ ji ñu dénk wàllum jigéen ñekk njaboot gi lee. Ba tax na nag mu fas yéene leen jàppale, mu doon jàppale goo xamante ni am na solo loolu suñu sukkandikoo ci gouverneur bu Diourbel.
Fële ñu ngi fay def ay investissement ci wàllu assainissement, fii ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo loru. Moo tax état bi génn 7 tonnes de riz. Ñooñu mooy recensement bi nga xam ne ñu ngi koy def. Bu paree, ceeb boobu ñoonu lañ koy séddale ñi nga xam ne loru nañ ci biir mbënd bi. Daara yi nga xam ne tam loru nañ sànq ba mu saisir état bi, mu ne nañ dimbali daara yi inondé, am ay sinistré, moo tax mu yëkki li joxe ko.
Moom mi njëkk a jot jàppale googe ñu jagleel daara yi, Serigne Abdou Lahad Sanké, muy rafetlu lu ni mel ci turuk Association éducateur islamique bu Sénégal, Mafatihul Bichri.
Une tonne ceeb moom bëriwul, waaye loolu ab nuyoo la rek wala luy rafetal la, xëy na luy wane ne rek lii ak yëg mi ngi ci. Donte ñëpp lañu, ndax du Touba dong moo indone, Sénégal gépp moo indone. Kon nag daara yooyu nga xam ne ko yittewoo, ñoom lañ koy séddale ak nu mu mën a toll rek, donte ku ne di am benn saako ceeb sax, man loolu rek donc doy na ma. Li am solo rek mooy lu mel nii ñu koy bàyyi xel.
Lu tolloog 5 ci ay ndaw yoo xamante ne ñoom ñoo daal di faatu ci ndox yi ci mbënn mi, seeni njaboot nag daañu leen jàppale as tuut suñu sukkandikoo ci gouverneur gile.
Moo tax ñu ne famille bu ne nañ ko jox 250 kilos de riz ak 25 litres d'huile. Loolu yëpp naa ko ci oto yi, di ngeen ko gis léegi. Dinañ ko ak 100 000 francs famille bu ne. Loolu laay topp famille bu ne jaale leen.
Lu tolloog 50 millions yoo xam ne xalif général des mourides moom moo ko daal di jagleel ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënn mi ak jàppale nguurug Sénégal. Séddale gi daanu ko door ci nu mu gën a gaawee gannaaw bu recensement bi jeexee, suñu sukkandikoo ci gouverneur bu Diourbel. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Diwaanu Kaolack la ñuy wutali, waxtaanee wérgu yaram ak xeex beeg jàngoroy cataracte di jàppi gët. Foofee am na fa nag lu ñu fa daal di amal nem ndaje jëm ci seet yaram yi ci lu nu fayul dara, consultation gratuite ci ñi ko amee jàngoro jooje. Lu toll ci 200 ci doomu Sénégal fare Kaolack seet nañu leen ca, muy jàngoro ji faral di jàpp mag ñi naam, waaye ba ci gune yi léeg-léeg. Pape Mbaye Diaw.
Mu doon loo xamante ni dañ koo nemmeeku ñi nga xamante ni moom la cataracte di dal, mu daal di bari lool fi nga xamante ni moo di ci région bi. Ñeen sekk nekk médecin chef du district sanitaire bu Kaolack di xamle rek ne cataracte bi jamono ji ay jafe-jafe la fi nga xamante ni moo di ci région bi.
Cataracte moom, plus population bi di gën di bëri, ñiy gën di âgé rek, cataracte day gën a bëri, parce que li ci ëpp mag yi ñoom ñoo koy am. Loolu rek wane na ne Cataracte problème la ci biir Sénégal, problème la ci biir région bi. Donc cas yu mel nii dafay tax aussi ñu soulager population yu bëri, parce que ñu bëri.
Cataracte nag ci mag ñi lañ ko daan gis, waaye am na xale yoo xamante ni mi ngi leen di dal. Makhtar Dieng Badiane, ophtalmologue, dinu xamal loolu lan moo koy waral.
Am na forme yoo xam ne day dal xale yi ñi nga xam ne ñu ngi soog a juddu, ay liir wala am ay at yu néew. Loolu ñu forme congénitale. Am na forme yoo xam ne nag xale yi mën nañ ko jëlee ci ay traumatisme, maanaam ay gaañu gaañu, wala ñenn ñi mag ñi am ko ci yenn feebar yi comme diabète. Loolu lépp daal mooy ci tënk li koy indi, mais li ci ëpp mooy ci at yi, maanaam lu normal la, ku am yenn at yi foog nga am ko.
Ngir rek ñu xeex feebar boobu nag, ay consultation gratuite daal di nañ koy amal. Adama Seck nekk coordonnateur santé ci Ligue islamique mondiale.
Dañu bari ay néew doole, moo tax ñoom ñu choisir di dimbale ci côté boobu. Te yaakaar naa ne ku wax dimbale néew doole, nga wax ci wàllu santé. Moo tax ñun am nañu ay projet yoo xam ne ci cataracte lay dem. Fu bari daal dem nañ fa ngir dajale malade yi, ngir ñëw vraiment soulager seen i ay coono.
Journée de consultation yooyu nga xamante ni nag 3 fan la am ci district sanitaire bu Kaolack, lu toll ci 200 ci ay nit daal di nañ fay faju. Agent de santé yi nag di xamle rek ne ñoom duñu yem fii, ndaxte seen bëgg-bëgg rek mooy fexe ba cataracte bi daal di wàññeeku ci région bi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. Ndar la ñu wutali bi yoon ak waxtaanee brigade de sécurité maritime bu diwaan ga, di ñi nga xamante ñooy may gët waax ya ca Ndar. Dugg nañ ca biir, xool na nuy liggéeyee ak na nuy may gët lu jëm ci wàllu mbaax askan wa ñuy jël gaal ak yeneen. Ñu ngi wàccoo ak charte yi, bokk na ca gilet beeg yeneen ñuy dem ca bël baak yoon yeneen, rawatina jamono yu ñenn ci askan wi, ndaw ñi rawatina, def wàllu mbëkk mi, immigration clandestine. Boobee brigade 20 ci ay agent la am. Ni muy liggéeyee ak na muy contrôler, Ousseynou Diop ci leeral.
Coow loolu lu tax mu bare, benn gaal boo xamante ni dafa waroon dem géej, ñu sifflé ko ngir mu taxaw, mu bañ, bateau bi daal koy topp ba jàpp ko. Ñile ñooy équipe maritime bi nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu géej gi moom la ñuy saytu, dem beeg dikk bi, rawatina ci jamono ji nga xamante ni dañuy wax lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Mamadou Keita moo ko jiitee.
À cause de l'équipe.
Waaw, ñun dañu saytu lépp, dem beeg dikk bi ci wàllu gaal yi. Bël bi moom mën na ko jàll ci saytu woon la, xoolul na ndax am nga loo yor wala boog da nga am looy làq wala da nga bëgg def immigration clandestine.
Et au niveau de l'embouchure aussi.
20 doomu aadama ñoo ca ne, ñuy xëy ak di gont. 19 waxtu si la ñuy wàcc, waaye nag dara du leen romb.
Ñuy xëyee si suba si ba midi, ñeneen ñi xëy midi ba 19 heures, parce que à partir de 19 heures navigation bi normalement dañ ko interdire fii.
Équipe maritime bii di saytu ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni amuñu ay gilet de sauvetage, ngir bu ñuy romb bël bi duñu mën a am benn jafe-jafe.
Saytu gars yi di génn sans pour autant sol gilet, ñu solloo leen gilet, ak gaal yi ndax bëtt na, gaal yi ndax wóor na, ndax gaal yi amul xale yu ndaw yu koy fréquenté. 2 at fi mu ne nii, accident xanaa feneen la ñuy wax, waaye ci bël bi ak diggante fii ak ci bël bi moom, wax dëgg Yàlla, enregistré wuñ ko fi.
Ñoom ci wàllu immigration clandestine bi sax daañu saytu bépp gaal ngir mën leen boole ba ñu mën leen teg loxo. Wàllu kaaraange nappkat yi itam bàyyi wuñ ko ginnaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Maa ngi lay ziar, Youssouf.
Di la delloo ziar, Xëy
Ñu tàmbale ko basket ab jigéen ñi ak jongante Afrique yi. Sénégal tànn na ay gayndeem.
12 lañu, 7 yi bi mooy doon seen première compétition. Bintu Diamé, Mamari Sy, Oumou Khayri Sarr, ñoom kon bokk ci ñi nga xamante ni kon Yacine Diop, ñoom bi mooy doon seen Afrobasket beneen bu ñuy jongante, waaye ci des yëpp dañuy door. Ba tax na kon mbébét bi mooy fexe rek ba dooree ci Afrobasket bi tabaxaat équipe boo xamante ni fi ak ay at dina mën a am taxawaay bu am solo ci kanam équipe yu yenn ñu nekk Afrique, mel ni Nigéria. Ñu jàpp ko moom mooy favorite, moom moo yor raaya bi. Dëmb ci janoom ak taskatu xibaar yi, sélectionneur bi Moustapha Gaye daal dina expliquer kon ay tànneefam.
Bañ doon door, 25 lañ nekkoon. Après ñu wàññi au bout de 15 jours, wàññi ba 17. Léegi tey 12 moo des. Te loolu ñu ngi ko wékk juste ci li ñu liggéey ñoom pendant la durée du stage. Ku ci nekk ci sa domaine, xale yi ñefe nañu bu baax, ku nekk dans jéem a gagné place am, mais choix moom toujours dafa difficile. Booy gisee liste bi tey, Maimouna Diarra newu ci, Oumou Kalsoum Touré newu ci, mais juste que ay choix sportif rek la. En plus, il faut se projeter dans le futur. Maa ngi ñaan Yàlla daal critères yi nga xam ne mën nañ samp pour taxaw équipe bi, muy compétence, muy complémentarité, muy état d'esprit, plus maintenant xalaat yokk ci une vision future, maanaam waajal loo xam ne at yi di ñëw dinañu tax ñu am équipe bu taxaw. Loolu moo doon suñu critère. Et di ñaan Yàlla nag ñun ñu am raison, Au bout de la compétition, di gërëm fédération, di gërëm état du Sénégal, parce que conditions yi ñuy defal ren gëj nañ ko am, pour ne pas dire mosuñu ko am. Mais vraiment léegi ñun ñu war a gën góorgóorlu pour vraiment mériter li nga xam ne état bi ak fédération defal nañu ko.
Moustapha Gaye kon di sélectionneur bu Sénégal ci wàllum basket ci jigéen ñi. Liste bi nii la tëddee: meneuse yi Bintou Diémé nekk ca Nantes ca France, Mati Fall ville de Dakar lay yëngu fii ci Sénégal. Arrière yi Kouna Ndaw bu ville de Dakar, Yacine Diop nekk ca France. Ailière yi Yaay Irma Diémé bu ville de Dakar, Ndeye Fatou Ndiaye bu Sainte-Savine bu France, Lena Niang nekk Temple University, Elière Forti, Mame Marissi nekk ca Charleville Mézières, Oumou Khayri Sarr moom ca Espagne la nekk, Soxna Fatou Diassila Toyota Antelope la nekk ca Japon. Pivot yi Madjiguène Sène bu ISEC Sport fii ci Sénégal, Anne-Françoise Diouf bu James Madison University ca États-Unis. Afrobasket bi le 17 ba le 26 septembre lay doon. Sénégal matcham bu njëkk digganteem ak Guinée le 18 septembre lay doon, rajo San.
Ñu waxtaanee football bi ak jongante Afrique yi. Club yu Guinée ñoom ak tolluwaay moom même réew duñu mën a dalal ay match.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Li ki waral kon mooy coup d'état bi fa amoon dimanche bi passé. Ba léegi kon yëf yi kenn xamagul kon fan la jëm. Ba tax it waa CAF jàpp ni ñetti club Guinée yi war a sóobu ci préliminaire yi lu ñu mën a jouer seen réew. Conséquence bi mooy Wakriya bu Guinée ci wàllum Coupe de la Confédération, Jàmbaar bu Saly la waroon dajel. Ñoom léegi match aller rek la ñuy amal fii ci Thiès. Bu gagné ci match boobu daal di jàll ci tour bu ci topp. Est-ce que loolu avantage la ci club bu Saly bi, le fait que mu kese mooy recevoir fii ci Sénégal? Laaj nañ ko kii di directeur technique bi di Moussa Camara ci micro Mouhamed Diop.
Xalaat mooy bon, jouer benn match sa kër du yomb de, parce que bon, ñoom dañuy xam ne léegi amul match, benn match moo am. Donc tout le monde dañuy jouer seen chance jusqu'au bout, ah, parce que benn match la, donc benn ñaari équipe bi am ñu choix. Donc doo y aura moins de calcul. Donc xaw ma avantage la, xaw ma inconvénient la pour ñoom, mais bon, ñun en tout cas ñu noonee ñu ngi préparé match bi tranquillement pour essayer de gagner suñu dëkk fii Sénégal. Donc avantage am nañu avantage terrain bi rek, mais bon, mais loolu moom avantage terrain taxul nga gagner match. Il faut nga xeex ak ñoom, waaw, et puis essayer gagner match bi.
Seen préparation fan la toll?
Waaw, ñu ngi si bëri, ñu ngi si depuis weer, ñu ngi liggéey xale yi. Ah, am nañu xale yi demoon à l'étranger ba léegi ñoo ñu ngi joué ak yeneen xale ñu leen remplacé actuellement Jàmbaar. Donc ñu ngi def tout pour préparer match bi. Ba semaine bale passé joué nañu kon Tëngéej kon dimanche, xale yi góorgóorlu ñu ba joué match bu baax. Mais bon, léegi match bi war a joué, match dëgg bi mooy dimanche contre Wakriya bi Guinée pour essayer gagner match bi. Non, recrues yi ban mën ñu joué, am na recrues yoo xam ne ñoom mën ñu joué parce que liste bi def nañ ko bu yàgg. Donc léegi xale yu nekk Jàmbaar ñoo joué.
Moussa Camara, directeur technique bu Jàmbaar. Jàmbaar Wakriya bu Guinée, match bi kon le 12 septembre, dimanche bi ñu jëm. Stade Lat Dior bu Thiès samedi bi. Ñii di waa kon Teungueth FC ci wàllum Ligue des Champions ñooy dalal ASEC bu Mimosa bu kon réewu Côte d'Ivoire. Résultat phase nationale ONCAV, yenn ci résultat yu jot démb: club bi, équipe bi di Ndaw Góor Ndaw bu Rufisque moo daan Janki bu Ziguinchor 3 bal ci 2. Yamatooñ bu Ziguinchor mooy équipe championne en titre, moo daan Walidane bu Diourbel 2 bal ci 0.
Ca tugal moom, juróom-benneel ak bëccëgu qualifié gi ñeel mondial gi tëj nañ ko démb.
Bokk na ci équipe yi nga xamante ne équipe yi jàpp nañu équipe yi mag lañu, ñoo gën a fës. Kosovo moom kon Espagne moo ko fekki daan ko 2 bal ci 0. Italie daan Lituanie 5 bal ci 0. Italie nekk champion d'Europe en titre bi mooy 37e match, fanweeri match ak juróom-ñaar yu tegle kenn gañew leen. Groupe E, Biélorussie Belgique, Belgique moo daan 1 bal ci 0. Diggante Pologne ak Angleterre 1-1. Waa Islande, Allemagne ñoo leen fekki daan leen 4 bal ci 0. Xaja sal.
Jërëjëf Youssouf. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Waajtaayu 27eeli édition FESPACO bi mu ngi dox ci anam yi gën. Loolee bu ñu sukkandikoo ci ministre burkinabé bi ñu dénk wàllu culture, art ak tourisme, docteur Élise Foniyama Ilboudo, doon ci daje ak mission technique de prospection bi nga xam ne ministre de la culture bu Sénégal moom moo ko daal di yebal foofe ca Ouagadougou. Ñu déglu ko ci micro suñu envoyé spécial Ndate Diop.
Je remercie en tout cas l'équipe technique qui est là.
Parce que cette équipe technique est venue.
Maa ngi remercier équipe technique bi nga xamante ne daf fee ñëw ngir rek xool mbir yi nu mu tëddee, lépp rek wàccaayub festival bi. Man nag kontaan na ci avancement yi nga xamante ne liggéey bi am na ko. Visite bi nag dina tax collaboration daal di am ci ñaari équipe technique yu ñaari réew yi. Booy xool ci wàllu professionnel, mbir yu bëri nag dañ leen daal di amal, rawatina lu jëm ci salle yi nga xamante ne ñoom ñooy accueillir nit ñi, waaye it lu jëm ci hébergement nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci FESPACO bi. Sénégal nag moom mooy pays invité d'honneur, wante yeneen délégation yu bëri sax dañ leen xaar fii ci Ouaga ci diggub weeru octobre bi. Loolu daal dina nekk ay moment yu rëy.
Sénégalaise a bien voulu savoir quelles sont toutes les équipes qui seront là, quelles sont les personnes qui vont faire le déplacement pour ce festival, et je crois que c'est très important.
Yokk si ne délégation générale FESPACO bi dina amal niki tey ji ci suba ab conférence de presse foofee ca Ouaga, war a présenter nag sélection officielle film yi, waaye itam adu ci résultat yu tukkee ci atelier Yennenga. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal faux passeport yi ñuy mbambu ci réew mi, ñaari député yi ñu cey mbambaale, L'Observateur nee nañu déglu nañu kenn ki. Ubbil yéenekaay bi. Honorable député Mamadou Sall la. Nee na président bu Assemblée nationale di Moustapha Niasse convoqué na ko démb ci 4 heures ba déglu ko ci coow li. Député Mamadou Sall ne xam na El Hadji Diadji Konté mi ñuy wax, ci benn xaritam bu ñu naan Sadio Dansokho, ci moom la ko xamee. Diadji Konté di leen fréquenté, ñu dem sax ba jàppe ko mag. Mu ne léeg-léeg bu ñu masaana nekk ci travaux ci Assemblée nationale, daan na ñëw di ma abbu sama caabi néeg, baa muy abbu Boubacar Biaye caabi néegam ngir man faa dem nuppalu. Daf ñoo gëmloo woon ne ci benn cabinet ministre lay liggéey. Député bu Kédougou bi ne li ñuy wax yépp ci mbiri faux passeport diplomatique yi, ci média yi laa ko yëgee ni ko ñëpp yëgee. Nee na bi mu ko yëgee, mbetteel mu rëy la ci amee. Mu ne su ko yoon di justice soxla woon ngir déglu ko, pare na moom député Mamadou Sall ngir ñàkk immunité parlementaire am, di mbalaanum kiirlaay ma mu amee ci Assemblée nationale, ngir may yoon mu mën a leeral mbir yi, ndax moom leer na ko nàññi ne li ñu koy waxal taqiwu ci, laalewu ci. Beneenub député bu ñu taqal ci yëf yi di député Boubacar Biaye bu Sédhiou, L'Observateur nee nañu moom it dégg nañu ko démb ci rajo Futurs Médias muy ragg ab deram. Wax na ni mu xamanteeg waa ji di Alaaji Jaaji Konté. Wax na it mbetteel mi mu amee bi mu déggee aw turam ci coow li. Nee na taqewul, laalewul ci mbiri faux passeport diplomatique yi. Passeport doomam bi ñu ne dañ ko fekk ci loxoy Jaaji Konté, Boubacar Biaye nee na moom ñetti doom la am, te ñetti doomam yi amul kenn ku ci am passeport. Le Quotidien nañu nee na it Jaaji Konté yore sama copie passeport lu mën a nekk la. El Hadji Jaaji Konté ma nekk ci loxoy alkaati yi, Libération nee nañu wax na yu garaaw ci enquête ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Nee na faux passeport diplomatique yi mu doon trafiqué, lu mu ci masaana am, mook député yi mu séqal dil bi ñoo ko doon séddoo, da daan liggéey ak ñoom. Moom waa ji di Jaaji libee nañu njuuj njaaj ak léexóor ak tappale yi ñu koy toppee. Bi 12e législature bi tàmbalee ca la ko tàmbalee. Yéenekaay bi wax ñu ne réseau bi yamul woon rekk ci ay trafiqué faux passeport diplomatique. Dañu doon régler ay visa Italie, di régler ay visa France, di régler ay visa Allemagne. Ab ordre d'incarcération mi ngi doon gàlle ci ndoddam bu yàgg ba léegi. Ab sëriñam a baax moom Jaaji Konde, waaye kon heure bi mi ngi ko waroon a fekk ca kaso ba. Kii jege lool kaso guddi yi ñu toll, Les Échos nee nañu moo di rappeur bii di Kilifa. Benn tànk më nga ci biir kaso ba, ba ca des ci biti. Démb dem nañu génne ca kaso ba Thierno Amadou Diallo mi ko filmé woon, taaj ko, taaj Kilifa, ñu jàkkaarloo, maanaam confrontation. Ca cappaandaw la ci la ñu jëlee tuumay escroquerie di njublang gàll ko ci ndoddal Kilifa. Ba tey jii ci lañ ko war a defeere. Source A nañu tuumay trafic visa teggeeku na ko moom Kilifa, escroquerie la ñu koy toppee. Te sax am na nu mu doon demee moom Landing Bessane Seck sekken la doon fanaani, waaye partie civile bi moo bañ, lànk kandaare ne du retirer plainte am. Vidéo bi jur lii lépp, Source A ne ñu am nay xibaar yu leen wax ne benn waay bu siiw bu nekk ci réew mi moo ko siiwal. Ginnaaw waxi Kilifa ak Condé ci Sénégal, ñu wax ci waxi Condé ci Guinée. Vox Populi xëy na di ñu xamal ne coup d'état ba am ci réewum Guinée, njiitu réewum Sénégal di Macky Sall mi ngi koy ñaawlu. Rax ci dollit waa CEDEAO jël nañu démb décision suspendre réewum Guinée ci banqaasi CEDEAO yi. Le Quotidien bind ne Macky Sall wax na ci coup d'état ba am ci réewum Guinée ba ñaawlu ko. La Tribune li mu gis ci taxawaayu président Macky Sall ci coup d'état ba am ci Guinée mooy Macky mi ngi jàppale Alpha Condé. Moom président de la République di Macky Sall moom la Sud Quotidien xëye. Ndajam conseil des ministres bi ñu doon def démb, fa la engagé woo, engagé gouvernement bi ngir ubbi teg l'école gii di ñëw tege ci yoon, bañ a am benn rëq-rëq, bàyyi ñol-ñol. Njëgu dund gi ak Dogal yi ñu ci jël, li ñu santaane ci njëg yi, sant na gouvernement bi ñu taxaw ci temm, def seen kemtalay kàttan ba jaaykat yi jëfe njëgu yees yi. Soleil national di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, dellu siwaatit ci dogal yi njiit réew mi Macky Sall jël démb ca ndajem conseil des ministres. Nee na na gouvernement bi fexe ba ñu respecté njëgu dund yu yees yi, fexeet ba jaaykat yi génne stegu marchandise yi ñu denc, location bu seer bi ñëpp yi jooy ci réew mi, ñu fexe ba régler ko. Lu jëm ci rentrée scolaire bi ak li mu ci santaane moom président la Sénégal, mi ngi ñuy wax ne weer rekk dox suñu digganteeg ubbiteg l'école gi. Macky Sall mi ngi dooleel ñi séq njàng mekk njàngale mi.
NSIA Santé.